Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, gërëm sunu ñaari wayjur, gërëm sunu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahim Niass. Mbokk yi, ñu am mbégte dellu siwaat ak yéen fii ci Kippaango Cosaan ak Aada, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Ñu ngi profité bu baax di ziare waa groupe Jàppoo Suqali Suñu Gox bu Dingaraay ca bopp ba Maxari Jóob. Ñu ngi ziar it groupe Samb Family, ñu ngi leen di ziare bu baax, waaye ñu ngi ziar it groupe Dembi Sénégal ca bopp ba Sidi Diop. Ñu ngi ziar groupe Alaaji Ibrahima Diouf ca bopp ba Modou Diouf Mass Gueye. Ñu ngi ziar waa Jabrul Kësri, di ziare Baba Lamine Sarr, Ababacar Ñang. Ñu ngi ziar groupe Xam-xamle. Ñu ngi ziar waa sopp sëñ Sambay Kipango, waaye ñu ngi ziare bu baax waa Nooru, waa Jabrul Kësri. Ñu ngi ziar it bu baax waa Asraarul Quran, waaye ñu ngi ziar waa groupe famille Néegi Ndey ca bopp ba Seexu Ndour, Ali Ndour. Ñu ngi ziar groupe Voice of the Young ca bopp ba di man, groupe Dembi Réew Mi. Ñu ngi leen di ziare bu baax Babali Touré. Ñu ngi ziar it sama xarit, sama wóllëre di Sëñ Jaañ, waaye ñu ngi ziar bu baax ma Njóob Mbaaco Jóob. Ñu ngi ziare bu baax groupe Ëtt Aada ak Cosaan, groupe Kër Ma Jibel Diaspora, groupe Cosaan ak Aada ca bopp ba di man, waa daaray Sëñ Ngañ Tàndine, ñu ngi leen di ziare bu baax. Waaye ñu ngi ziar waa Kàddu Wolof ca bopp ba jëwrin Alassane Thiam. Waaye ñu ngi ziar bu baax a baax rek ñi nga xam ne ñooy jàng wolof benn, jàng wolof ñaar, jàng wolof ñett ba fam yem. Ñu ngi ziare bu baax, ñu ngi ziare bu baax waa groupe daaray Ramlu. Ñu ngi ziarit Kipango lëm yi. Ñu ngi ziar Ngéyeen gi family, Sun TV Gambia plateforme, ziare bu baax Nino Keba. Waaye ñu ngi ziare bu baax a baax rek groupe Buntu Xam-xam, ñu ngi leen di ziare bu baax. Ñu ngi ziare mboolem Kipango gi bàyyi xel wuppa wii, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom. Ñu ngi ziare sama xarit Moustapha Diba nekk foofu ca Touba, waaye di ziar bu baax sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi. Ñu ngi ziar groupe Jàmmoo Xam-xamle, waa université Soxna Jaara Buso bu nekk foofu ca Touba. Waaye ñu ngi ziare mboolem kuy bàyyi xel ci groupe bi wuppa wii di Ndundat. Ngeen ci ànd ak seen xarit Mouhamed Diop. Fàttewuñu waa Hilltop Radio nekk foofu ca Sukuta Lambay Johnson, nga xam ne wuppa wi kat dañu koy dawale ci talaata bu nekk gannaaw xabaari wolof yi. Ñu ngi ziare bu baax waa Paradise FM Farafeñe, di ziar waa Kerewaan Community Radio, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom. Ñu ngi nuyu suñu xarit, suñu wëllëre Cheikh Diouf, le coordinateur Ànd Sàmm Sunu Sénégal bu département Mbour. Koy ziare bu baax, ko ñaanal jàmm. Kàddu magi démb Sénégal, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare ca bopp ba Sëriñ Modou Gaye Kajoor Kajoor.
Bu ko defee nag mbokk yi, seen xarit Mouhamed Diop dellu siwaat na fii ci Kippaango Cosaan ak Aada ngir fas yéene waxtaan ak yéen ci émission Ndundat. Ñu ngi profité bu baax di ziare sama xarit Cheikh Diouf, la responsable politique ànd lëngoo taxawu askan wi bu département bu Mbour. Waaye maa ngi ziare bu baax waa Kippaango Xuja Tàkku Njaay bu kër Balla Sëy. Maa ngi ziare sama xarit Balla Poobar ca Tamba. Maa ngi ziare bu baax sëñ Ndiasse Diop foofu ca Côte d'Ivoire ak mboolem ku fa yeewoo ci jamono ji. Ñu fàttali leen ne it wuppa wi dinay daw Walfadjri ci ajjuma ju nekk Diggante 5 heures ba jëm 6 heures 30, ci diggante boobu lañ koy teg. Du moom rek a fay daw nag, waaye dafa am émission boo xam ne ci biir émission bi lañ koy dugal, muy émission Minbar. Mu ngi dawit ci chaîne YouTube bi ñuy wax Kabir TV. Nga xam ne yow mi nga xam ne bëgg nga abonné, boo tapé Kabir TV da nga ko gis. Wuppa wi dana fay daw par vidéo. Lu bari it dinañ ko fay feeñal, te abonné fa suñ doole la. Te am naa yaakaar ne lépp lu ñu war a jëmee kanam rek, yéen suñuy nit da ngeen ci jàpp, ndax doole jën ndox la. Tey ñooñ fas nañ yéene jóg ngir jàppale wuppa wii kat, ngir muy jëm ci kanam ak lépp lu ko gën a mën a dooleel. Ñu ngi profité bu baax di ko ziar sëñ Kabir Sène, borom jaama ngi jaama ngay jaamu boromam, di jàngkat bu mag boobu doon jàng ci Tiwaawoon. Kooku kat mooy borom chaîne bi. Su ko defee mbokk yi, tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci njanaaw. Waaye ban njanaaw? Njanaaw lu ñu jege lool, njanaaw loo xam ne am naa yaakaar ne képp ku yeewu danga ko gis. Waaye njanaaw lu cet manut ci moom dara, njanaaw loo xam ne li doomu aadama yi wax mu jëm ci moom, ci ay mbaggam la koy faxase. Njanaaw lu gore di lool, ñàkk màndu. Waaye njanaaw lu gudd fan. Mbokki, njanaaw loolu mooy ban njanaaw? Mooy céeli. Ñenn ñi naan ko liccin. Tey ci céeli moomu lañ bëgg a waxtaane. Gunge ne waxtaan wi nag di sëñ Xaadim Caam, baram listixaar gu leer gi, dëkk ca Kawlax, te jamono ji muy yeewoo ca këram nga ca ñulaaneen. Sëñ Xaadim Caam moomu gunge ne waxtaan wi tey. Dina yëngu nag ci wàllum listixaar gu leer gu amul sikki sàkka. Sëñ Xaadim dina dimbale ki ñu tëj kaso mbaa kuy ragal ñu dugal ko fa. Sëñ Xaadim dina faj mettitu biir wu tar bu amutub dàkk ci borom. Waaye sëñ Xaadim dina saafara mettitu bopp wu tar te yàgg lool ci borom. Mbokk yi, sëñ Xaadim Caam dina séq ak ki nga xam ne ni dafa ragal ay noonam mbaa ñu gemb jëm ci moom. Sëñ Xaadim moomu nag, yow mi nga xam ne soxla nga ko, mun nga ko woo ci 77 448 12 59, 77 448 12 59, 77 448 12 59. Mbokk yi, kan mooy céeli? Mook tànn dañ doon bëgg a niru ak wérgo, maanaam couleur kola, waaye tan ëpp ko ci jëmm, mu wuteeg moom ca bopp ba. Mbokk yi, céeli moomu moom mooy safaanu tan, ndax su ngeen bàyyee xel, wax nañ leen ne tan njanaaw lu maandu la, du lekk mukk loo xam ne moo ko reyal boppam, du faat di dunde, dafa maandu ndax medd lay dunde. Medd nag ci wolof mooy lu suñ borom pare ci moom, maanaam dee naturel wala lu ko mën a rey rek, waaye moom du moo koy rey lekk ko. Safaanam sax moo di boo ko merloon ba rey la sax du la lekk. Kon céeli mooy safaan bi. Céeli xëy na mook tan bokk nañu ndey, dem bay bokk baay, waaye bokkuñu ko ndax dañoo niroo ci ay dunq, waaye tana ko ëpp yi laaf. Bokkuñ seen départu naaw, bokkuñu it lu ñuy jat suñuy jóg.
Waaye lan moo tax mu safaanoog moom? Diggante boobu la am solo la. Mooy céeli day fëkk jóg, moo xam ci sën la ko fekk, moo xam ci kër, moo xam ci garab, waaye day fëkk lekk. Te fëkk lekkam googu, ni ki tey bu la gisoon nga waas say jën tuur cib sën, manta këfandoor bopp ya mbaa yax yëpp de, waaye mën na koo këf par benn lekk ko ci kaw, mën naa taxaw lekk ko, delsiwaat fëkkaat beneen, ndax moom ci noonu lay dund. Du ne day boole ay mbir yóbboo ndoor, déedéet. Mu xaw a niroog lool ñeneen ñenaaw, moom dafa ne ci benn diggante bu doy waar, ndax gis nga mook igul ñu koy wax jaaxaay, dañoo xaw a bokk dund, ndax kooku ci këf lay dund. Waaye mu bokk ci njanaaw yi nga xam ne àdduna ñoo ci gën a gaaw. Loolu alxuraan wax na ko. Céeli dafa bokk ci njanaaw yi nga xam ne ñoo gën a gaaw. Bu ñuy seet li yàlla bind li ci gën a gaaw, moom céeli moom la ñuy jël. Lan moo ko may loolu? Gaaw na ci ay mbaggam, gaaw na ci ay tànkam, te it tànk bi baaraami leng la. Comme ni ki soo demoon tey ci port bi, bagage yi wàcc conteneur yi, leng yooyu di leen fëkk di yëkkati, foofu mook igul ñoo fa niroo ab tànk, jafe na mu këf mu rëcc ko, ndax nañuy téye moo tax. Moo tax léegoo léeg nga gis leng yi ci bato yi, leng yi génnee marchandise bi, tànk yooyu lañ am, buñ ubbee ko ba ne karab lañ téye moom du leen rëcc. Loolu moom céeli dafa bokk ci mbindeef yi ko yàlla may. Mbokk yi, céeli ay paxi bakkanam yaatu lool, moo tax li muy dégager ci ngelaw daf koy dimbale ba du gaaw a sonn. Te it bu naawee terewul bopp bi fu ko neex la koy tourner ci kaw. Bu la gënee jege di nga gis ne buy naaw bopp bi wet gu ne lay xool, dina ko sëggal ci suuf, te it mën naa wëlbatiku ci kaw. Dafa bari lool ay xeeti naawin, maanaam naawee nii naawee nii daf ci bari ay xeet lool. Moom céeli nag lépp lu mu bëgg a jël ci suuf, bul jàpp ne soriwaayam mën naa tee du ko gis. Axa kay, nu mu gën a kawe mën naa gën a gis lu ci suuf. Foofu dafa niroog jaaxaay, maanaam igul. Dëgg la, igul day këf baram ñeenti tànk yi ndax kàttanam, waaye céeli mboolem kër goo dugg, mboolem kër goo dugg yëg ne ganaarang fa mbaa ay cuuji leneen, kër goog moom saa buñ xëyee céeli la ñuy waxtaane. Moo tax wax nañ ci njëlbéen ne mbindeef la mu yàlla may muy yëlëb cat ci ay mbaggam, ndax tudd giñ koy tudd xam na ko te duñ ko tudd ci jàmm. Moo tax yàlla daf ko dimbale ci cat, day koy yëlëbe ay mbaggam, du ko jàpp, ndax moolu gi ko nit ñi di moolu, bi ko ganaar yeeg yeneen yi di moolu moo ko raw, ndax ci seenu njaboot moom mooy seen malaaka. Moo tax yàlla may ko ba cat du ko jàpp. Moo tax mag ñi daan nañu jëfandikoo ay mbiram ci cat, ndax ay na ci lool. Mbokk yi, kan mooy céeli? Mbokk yi, ñu fàttali leen ne sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi dina faj yow mi dëmmu jàpp, wala kuy daanu rab mbër sëriñ, jigéen ju bëgg sëy mu të ko, wala góor gi am jabar të, yow mi ne ci néegu sëy te taxaw, amoon doom amaat ko jafe la, mbaa ñàkk ko te bëgg koo am, ci kàttanu yàlla jokkoo ci ak sëñ Xaadim Caam. Sëñ Xaadim Caam dina jëflante ki nga xam ne dafa bëgg a tëcc ay noonam. Sëñ Xaadim, yow mi bëgg a tukki te ay kayit jafe la, jokkoo ci ak sëñ Xaadim Caam. Yow mi xas ba tukki dellu ci tëla, mbaa nga fay lijjanti ay kayit mu xaw a jafe, jokkoo ci ak sëñ Xaadim Caam.
Sëñ Xaadim nag, yow mi nga xam ne bëgg nga koo jokk, danga koy woo ci 77 448 12 59, 77 448 12 59, 77 448 12 59. Nga jokkoog sëñ Xaadim Caam, baram li si xaar gu leer gi, dëkk ca Ñolaaneen. Ci jamono ji nag mu yor fa nag benn internat boo xam ne yow mi nga xam ne am ngay xale yu bëgg a jàng alxuraan mbaa ñu bëgg a jàngale nasaraan, sëñ Xaadim dina jàngal ndaw li ci diirub 4 at mu tari alxuraan, mokkal ko, man koo bind te du ko gis. Sëñ Xaadim, bu fekkee ndaw li bëgg na faa jàng français, mën na ko faa defaale. Internat nag, ndaw li léppam ci biir lay nekk, du génn wuuti dara, yalwaan loowuñ ko, ay yéreem dafay set te lekkam dafay doy ak naanam. Leneen lu war ci digganteem ak way juram, waxtu jotee it dinañ ci ànd ak moom. Sëñ Xaadim moom nag, yow mi ko soxla, danga koy woo ci 77 448 12 59, 77 448 12 59. Mbokk yi, céeli, ñu fàttali leen ne am na 10 xeeti naaw ak juróom-ñett, ñenn ñi ne juróom-benni naawin. Loolu nag li tax suñ borom kenn du moom, gis nga ca paxi bakkan ya li muy dégager ci ngelaw tax na du gaaw a sonn. Naawin bi nag 10 xeet yeeg juróom-ñett, su fekkee ne miin nga ko moom céeli, ci ni muy yëngalee mbagg ya ca nga koy xam, ci ni muy yëngalee mbagg ya ca nga koy xam. Bu ko neexee mu tàppe ko, bu ko neexee mu koy yaan ndànk-ndànk. Ci système boobu am na ci 10 xeet ak juróom-ñett yu muy naawe. Moo tax ci kaw suuf mbindeef fi ne moo ci gën a gaaw. Te it lu matul waxtu mën na cee naaw 300 kilomètre bu teg. Moom ci benn waxtoom mën na ko cee naaw. Mbokk yi, céeli, cuju ganaar moom du ko jaare la yoon. Olof nag day wax lu am solo, mooy malaaka mu ne am na màllarte ndaw dëgg. Ndax gis nga céeli mi, mboolem ganaaru jaboot gu tojal ay nenam, xelam moom lay njëkk a daj. Xelam xeeb na ci nit ñi ganaar gi dëkkal. Céeli rek lay muslu. Saa bu àndeek njaboot gi, mu ngi xool ci kaw, mu ngi bàyyi takkandeer suuf. Ndax lu tax ganaar muus, su ko séntuwut ci kawit, takkandeer bi su lum sori sori, takkandeer bi suñ borom may na leen ñoom ganaar dañ koy gis, te it dañ ko xam. Moo tax takkandeer bi lum gaaw gaaw bu la rombee tab rek nga dégg ganaar gi ne kek kek, maanaam araftu ak njabootam. Su ko defee mu woo leen, uuf leen baa mu denc leen. Mbokk yi, na nit ñëpp maasa xam ne kenn du Yàlla. Gis nga lam defal ganaar ga, di same thing noonu la ko defalee bukki. Gis nga bukki, saa bu ko rëbb di tëru ci garab, ci takkandeer bi la koy xool. Moom day xam loolu moom it. Lépp lu yëngu ci garab gi ci takkandeer bi la koy xam ne. Xoolal ganaar gi, saa bu àndeek njabootam, kër gi lu mu réeree, lu mu xat xat xat, saa bu ko takkandeeru céeli bi rombee rek, moom da koy yëg ci suuf. Su boobaa mu woo ay njabootam, uuf leen, te daf ko jaral xeex li yenn saa yi sax bu këfee mu jéem a naaw topp ko, ngir nit ñi xam ne doom ju nekk Yàlla daf ko mooñ ca xolu waajur wa. Moo tax yenn saa yi nga seetaan Animal Kingdom documentaire, maa ngi ci mos a gis ndeysaan benn eagle bu këf benn doomu till. Gis nga till bi mu ko toppee topp ba mu jóg ci garab yi la jaar, naaw ci kaw, dem nangu doom ji wàcc ak moom. Kon doom dafa sax ci xol, ci mboolem lu Yàlla bind. Saa boo yëgee ne toj na ci nen, yaay ja am na beneen melokaan ci kanamam. Soo ko jegee mu wan la ko ci kanamam nga gis ko. Ndax Youssou Ndour dafa woy lu am solo, mooy kanam du kaso, waaye koo ci tëj mu gis ko. Kanam du kaso, waaye koo ci tëj mu gis ko. Te lépp lu réer ci xol rek day feeñ ci kanam. Loolu nag nit moo ko daan xam. Léegi nit ñi dañoo bari, waaye ñi ci nite moo néew. Ndax bari na kuy fëgg dënnam ne la as gor laa, te wallaay boo séqeek moom jëfinu gor nga xam ne doonut ko. Kon ñi koy wax a fi bari, waaye ñi ko doon dañoo néew.
Bu ko defee bokk na ci njanaaw yi nga xam ne seen nen, ñoom seeni nen, comme ni ñu xamee neni yeneen njanaaw yi, ne njanaaw li mun naa nen nen bu weex rek dëkk di ko nen comme ni ki ganaar. Moom dana nen nen bi mu weex, dana nen nen bi mu ñuul, dana ko nen mu xonq. Nenam ci different type lay génnee, maanaam melokaan. Waaye ci biir loolu doonut njanaaw liy njaboot lool nag, déedéet, doonut ko. Ndax su ngeen bàyyee xel, wax nañ leen ne lépp luy nen, loo xam ne ñaar ba ñetti nen ci la tollu, gën caa bari ñeent rek, góor geeg jigéen ji ñoo koy awante. Waaye nag su demee ni ki ganaar ay 10 ak nangam, 20 ak nangam, benn bu jigéen bi rek mooy boof. Te moom ceeli ci baram nen ni tuuti yooyu ci la bokk. Mu doon nag rab bu sempeeku ci bind, soo ko gisee fu mu taxaw rek, boo koy xool doo ko jaawaleeg, da nga koy jaawaleeg eagle, ndax moo eagle dañoo bokk neen Yàlla bindee, donte seen melokaano wuute, waaye dañ ndax ay fëkkkat lañ. Moo tax suñ ne cëpp ci suuf rek am nañ pouvoir. Moom nag am nañu koy lekk, waaw, te sariya it bañut ku ko lekk. Des na ci ki ko xelam nangu ak ki ko xelam nanguwul, waaye am na ñu koy lekk. Man moom duma ko lekk, waaye am na ñu koy lekk. Moo tax baaraamam yooyu, maanaam ngëbukaay bi, yeel bi li ci suuf, dëggal bi nii, baaraam yi, mag ñi day daan nañ ci dox doxub kuy sàkkoo am dara. Ñaare yañ ko daan defal daan nañ ko ci boole ngir bu ne ko ciix mu bañ koo rëccati, comme nit ki am liggéey te bañ liggéey ba génn ci loxoom. Mag ñi daan nañ jaar ci moom ndax jàppam duy bàyyi. Mbokk yi, ceeli muy njanaaw lu bari xel, njanaaw lu xam lim bëgg. Moo tax soo koy gis muy naaw di wër, yow nit ki mun ngaa bañ a xam ndax doxinam nit bokkut ci, ndax jafe na mu xeex ak nit. Li ëpp ci ay problème am diggante moo ganaar ñoo ko séq, te sax nag suñ baram cuuj yi ganaar la ci gën a yeb. Mbokk yi, ceeli ñu bàyyiloo leen xel ne ngelaw lay séye, te it saa bu dalee ci suuf, donte li nga koy def bariwul, ceeli mun naa xëy di naaw suba ba ngoon ci kaw, day fëkk ak ci kaw di lekk, ndax képp ak ñaari tànkam yi di ko lekk ci kaw mën na ko, moom jaaxaay mën na ko, fëkkkat yi fëkk yëpp mën nañ loolu, donte dinañ taxaw mottali, waaye mën nañoo jàpp ci kaw di lekk. Mbokk yi, ceeli ñu fàttali leen ne su dara desul lu dul mu bëgg a métti, mën naa jàppum njanaaw ni moom ci kaw, maanaam topp ko ci kaw ba jàpp ko. Moom ceeli suñ borom may na ko loolu, am na pouvoir boobu da koy def. Su ko defee ñu fàttali leen sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi dina faj yow mi yor méttitu biir bu amul gàkk ci yow, kuñ jox ñam mbaa koo xam ne biir ba day métti nii rek te yàgg lool ci moom. Sëñ Xaadim dina fekk yow mi nga xam ne danga bëgg kaaraange ci sa kër mbaa ci sa njaboot, jokkoo ci ak sëñ Xaadim Caam ci 77 448 12 59, 77 448 12 59. Su ko defee ñu ñëw nag ci ak gorideem, lu tax ñu wax ko moom ceeli. Mbokk yi, su fekkoon ne dafay naaw ñëw ci kër, gis fa ñetti ganaaru jaboot wala ñeent wala ñaar, mu fexe ba fëkk ci doom ji benn, fexe ba fëkk ca doom jee benn, dem seeti feneen, kon ak goreem dina xaw a tane, ndax da ngay mën a jàpp ne kon xiifa ko koy yóbbee. Est-ce que noonu lay def? Déedéet, mooy tontu li. Ceeli mun naa naaw dugg ci kër fekk fa ganaaru jaboot, Ndey jana lay mu fëkk benn cuuj, mu moolu ko, yooxu ko, ñaanal ko, mu dem ak moom lekk ba mu jeex tàkk. Moo xam dafa dallu, moo xam ci kaw la ko lekkee, jógaat jël si waat ci kër gi, wëraat. Su ko fa beneen cuuj yombee ci ganaar gi, dana ko fëkkaat yóbbu. Te ci biir loolu mun naa topp lool, topp lool ba jeexal cuuj yi ba mu jeex tàkk. Maanaam mboolem cuuj bu ganaar googu jëloon, céeli bi mun na koo lekk. Kon du ak xiif, waaye ak mettit ak ñàkk gore di mu ngi, ñàkk gore mu ngi ci. Ci gore googu nag daf ci am benn woyu Assane Gueye. Assane, xanaa boo ma déggee nga baal ma rek, ndax ñun ñaar suñu wuppa wi danañ ciy jubbanti wolof, te wolof dafa gànjaru, te làkk wi dafa bari lu sew sewaan. Te li tax mu jafee dindi mooy nit ñi amuñ ngëm-ngëm boobu ci làkk wi, ndax jàpp nañ ne nuñ ko bëgg a waxee lañu koy waxee, te naw làkku jàmbur. Dafa woy Lamine Manga fii ci Banjul ak Aana jabaram. Mu ne: "Aana yow, aana yow, aana yow kaay, yàq gën a gaaw defar, kon aana dama lay woy. Su ngeen ma namatee, xool leen ma ci weer wi." Ma ngay daane woy wa ca dëgg-dëgg yéen a gore dee. Gis nga dee googu mu dugal ci mooy yàq woy wi, ndax olof gore la am ak gore dee. Kon ku ñuy tagg ci ay jëfam yu baax di ko wéy ak ngoram, soo duggee ci gore bu yokk ci dee rek, xaste day ñëw, te dee gi rek moo koy indi. Da baat bi il faut que mu def tomb, taxaw lay doon de tomb. Dëgg-dëgg yéen a gore, wala dëgg-dëgg yéen a gore waaw, waaye dëgg-dëgg yéen a gore dee. Dee gi moo yàq woy wi, ndax dee gi dafa taxaw taxawaayu xas leen. Moo tax wolof dafa sew. Soo koy wax ak ku dégg wolof nag, day jàpp ne da ngay sabotage. Déedéet, dee gi rek moo wëlbati wax ji, xas ñim doon tagg. Kon wolof dafa gànjaru, te suñ woykat yi mënoon nañ cee jàllale lu bari, jubbanti ko ci, waaye dafa waroon a jiitu ñoom ñu dégg làkk wi ba noppi, doog cee mën a dimbale kenn ku nekk. Tey takk baat yu jafe ci lijjanti, te nangu koo lijjanti, leeral ko ba mu leer ñenn ñi. Mbokk yi, céeli kon ak gore deem yegg na foofu ci jàpp njabootu jàmbur, di ko jël par benn, di ko jël par benn. Te gis nga suy wàcc ci suuf, bu ko neexee na muy yëngale ay mbaggam, moo tax balaa ganaar gi di ko yëg rek fekk la muy def def na ko. Kon fëkk ak këf duñu benn. Jegewante nañu lool ci làkk wi, waaye duñu benn. Ndax kuy fëkk ak kuy këf ñu bari benn lañ ko def. Gis nga fëkk, këf, foqati, lépp dafa am ci wolof. Baat yi nag, lu tax buñ ci yegsee dinañ koy faral di leeral. Il faut que wolof yi xam ne lépp lu ñëw ci làkk wi ci baat rek am na. Ak lum jege-jege morom ma, ak lum ko niru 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 niru, xamal ne am na. Da ngay gis xale bu ñaan morom ma, lam ko ñaan mu bañ, mu di ko yeeru. Lam téye ca loxo ba, lam téye ca loxo ba, gis nga su yongoo tuuti rek da koy këf, mu topp ko. Mën nañ cee xeeb wala ma moo këf sama nàngam. Ok, céeli bi day jóge ko ci kaw, wàcc cap, fëkk ko dem. Gis nga foqarti la ñuy jël ca loxo borom, duñ ko bett, waaye dañ koy wañ, jaay ko doole, jël ko ci loxo yi. Kon xam nga duñ benn. Waaw, su ko defee céeli nag moom da koy def, te ci lay dund, ndax du ko defee mbaggam, ay tànkam la koy defee. Kon li tànk di def ak li loxo di def ndax benn lañ? Céeli yoruti loxo, te du ko defee mbagg, du ko defee gémmañ, tànk la koy defee. Doomu aadama su ko waree def, ci ay loxoom la koy def. Xool leen baat yi bu baax. Kee dañ koy not mu bañ, ñu foqarti lam yor. Kon ñetti baat la. Tëggi ni bokkul, waxi ni bokkul, jëfi ni bokkul. Su ko defee céeli mii day këf. Dina këf luy dund rayal ko boppam. Mën naa këf lum fekk mu dee. Dafay dund ci yàpp, du for pepp. Loolu it foog nit ñi xam ko, ndax beg ba dafa lemu ci kanam.
Wax nañ leen ne mboolem lu beg bi lonk ni ki cakku, tan, ceeli ak xeeti fëkkkat yépp seen beg bi tàlliwut. Moo tax duñ for dugub ci suuf, déedéet. Duñ gësit ñoom ñooñu di fëkk. Ndax beneen bi leen doon xaw a niru mooy ganaar, te day dund ca tànk ya, ca la wërsëg ya ne. Day gës suuf si nag, lum naqadi naqadi, loo xool xool yow doomu aadama mënoo faa gisit. Ganaar moom bu xoolee xool ba gis ne fii dafa war a gis, bu gisee dana for. Moo tax suñ mag ñi ñu jar di bàyyi xel lañ, ñu jar di bàyyi xel lañ, ndax seen gëstu dafa yaatu. Moo tax céeli wàccem boobu su koy def, gis nga paxi bakkan bi li muy dégager ci ngelaw dafa bokk ci buy yooru pour këf dara, kàttan gi muy wàccee. Moo tax kenn du Yàlla, kenn kenn. Te it mu doon njanaaw lu raglu ci biiri moromam, daf doon xaw a ni doog baaxoñ foofu, ndax kanaara ak ganaar ak ñoom seen ñoo ci yem, waaye dañ ko ragal, ndax bu naawee tiim la rek seen sago jeex na. Kon xoolal malaaka mu ne am na màllar, xoolal lii naaw ci kaw nu mu bëree, xoolal takkandeer yi romb ganaar ci suuf te amul ci ñoom soxla benn yoon, waaye bu céeli bu ko rombee rek nga dégg mu def na ko ndeysaan, xëcc njaboot ga wuuf leen, parce que manta naaw ni moom. Yàlla du cuune. Bu fekkoon ne ganaar yeeg ñoom kanaara yi muy jël seen doom yi dañoo mën a naaw ni moom, bu ko jël dañuy naaw topp ko, waaye xoolal ci li muy dund mënuñ koo topp. Lépp lu muy dundee muy doon luy dund ni moom, ndey ja mënut koo topp, ndax ndey ja day des ci suuf te subaa moom day dem ci kaw. Te it mu jox ko speed gaawaay boo xam ne kaw suuf moo ko fi gën a def. Kon kooku du kuy jël sa mbir nga di ko topp, ndax boo ko toppee doo ko jot. Mbokk yi, céeli moo tax mag ñi ci dunqam yooyu nga xam ne moo naaw ba mu waddal boppam, daan nañ ci def yëf yëfaan. Ñi nit ñi nag xàmmewu dunqu tan ak dunqu céeli, bokkuñu. Lu ñu niroo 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 bokkuñu, jegewantewuñu sax, bokkuñu ci taxawaay, wérgu wi xaw naa wuute, bokkuñu ci dëgëraay, duñu benn. Kon day boof. Te waxoon nañ leen ne lépp luy nen di ko boof, dunq yi ca suuf dafa nooy, comme kawar lay mel, ya ko faree kaw ñooy ñagas, ndax Yàlla du cuune. Te it mboole nu ciy tëdd ci nen tey laal ndox, bu borom dooree commencé nen bees, yomb na ay nenam yàqu, ndax su nanguta bàyyi ba yaram bi wow, bu tëddee si ñeneen day nëpp ni ki kanaara. Moo tax su ngeen bàyyi xel li ay nenam di yàqu dafa bëri, yeneen i xëy na mu taw ak yooyu, waaye moom day sangu kanaara. Te bu sangoo time bi mu war a jox nen bi, su fekkee ne dunqamit des na tuuti ci ndox mu tëdd ci rek, yomb na ay nenam day yàqu. Kon mu mel ni loolu la ñu waxtu cërale woon. Ñu ngi ñaan Yàlla jàmm mu def ko ci yéen, def ko ci ñun, def ko ci barab bii, may njiit réew mi jàmm, aar ngamam, yokk imaanam, waaye takk deri mu yokk seen màqaama ba ku nekk jot cëram, def jàmm ak ndox mu sedd ci dem beeg dikk bi, defal jàmm it ña tëdd ca lopitaan ba, ba kenn ku ne ci ñoom dellu ci kanam njabootam, dàqal seytaane mi caabi faree gannaaw, def dara ci poos ndax ci la bokk. Jërë ngeen jëf, seen xarit Mouhamed Diop la woon fii ci Farafeñe.